Ku bëgg jooy tooñal ku la mën, waaye ku bëgg sañse pire seet si Sakho Elimane SMS boutique. Fi réew mi toll, Sakho Elimane mi ngi jaay, ñoom ñoo jaay. Mooy yow, nit ñi dofuñu, qualité la ñuy wër. Te na la leer ni koor geeg korité 2023 bii, SMS boutique rek la ndaanaan yi di topp. Maa la wax lii, loo na mu ci fil à fil jasner, brodé cotona, brodé lafaya, brodé super luxe VIP, bazin riche top piment gold, fil à fil big boss, bazin riche super magnium gold. Déggoo ma de, tissu yu dàq gën a raar fii rek nga ko mën a amee. Ma ñàkk sama tissu góor moom sunu mënin la. Nga nekk sañsekat baa nga nekk jigéen bëgg sañsel sa alaaji te xamoo SMS boutique mënte ne. Fii mooy le coin de l'élégance. Jongo ma yeeg jéeg yi sax SMS boutique fàttewu leen. Ñëf fenn day fii kenn dafa yem ak Sakho Elimane. Moo mën, moo ëpp doole. SMS boutique mi ngi Ouest Foire Taliwaali. Téléphone 77 803 66 34, 78 356 50 00 wala 77 759 92 95. Fii rek la te moom dong la ñuy topp. Sakho Elimane SMS boutique, le phénomène du tissu au Sénégal.
Tax a neex mooy sëriñ bi fi jaaroon. Ay kër dikkam li moom neex na, li ko tax a neex sëriñ bi fi jaar. Sëriñ bi lee bi mu ñëwee lépp changé na. Bay dikkam kilifteef gi daf ko ko jox toog takk ndigi fas yéene jaayante sëriñ bi. Locataires yi dañoo xaddi moom ci bay dikkam, duñu lekk duñu naan, lu baax sëñ bee ko moom. Boo ko xoolee xam ni kii àndul ak sago. Bay dikkam sëñ bi fu ñi mu jëli moom doy na waar, fi ñi mu jëli doy na waar. Kon ay kër dikkam li di neex na, li ko tax a neex mooy sëriñ bi fi jaaroon. Ay kër dikkam li di neex na, li ko tax a neex sëriñ bi fi jaaree.
Auzu billahi mina shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Salaamun salaamun salaamun.
Li ko tax a neex mooy sëriñ bi fi jaaroon. Ay kër dikkam li moom neex na, li ko tax a neex sëriñ bi fi jaar. Sëriñ bi léegi mu ñëwee lépp changé na. Bay dikkam kilifteef gi daf ko ko jox toog takk ndigi fas yéene jaayante sëriñ bi. Locataires yi dañoo xaddi moom ci.
La hawla wala quwwata illa billah. La hawla wala waay. Waay. Allahu akbar. Allahu akbar.
Duñu lekk duñu naan, lu baax sëñ bee ko moom. Boo ko xoolee xam ni kii àndul ak sago. Bay dikkam sëñ bi fu ñi mu jëli moom doy na waar, fi ñi mu jëli doy na waar. Kon ay kër dikkam li di neex na, li ko tax a neex mooy sëriñ bi fi jaaroon. Ay kër dikkam li di neex na, li ko tax a neex sëriñ bi fi jaaroon.
La ilaha illallah. La ilaha. Allahu akbar.
Génn sama kër, aw ma sa dund. Génn sama kër, aw ma sa dund.
Waay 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 waay
Mooy sëriñ bi fi jaaroon.
waay.
Ay kër dikkam li moom neex na, li ko tax a
Dama laa dundal.
Waay.
Génn sama kër.
Waay. Waay.
La nii a baa di kam loo xew la li la nii la moo la jaral lii, lu waral loo def nii?
Kon de yii du sama yëf.
La moo waral nga def lii?
Yëfi dem may du sama yëf, waaye dani sëñ bi li mu bëgg manuma ka.
Mais nii nga kaa def si ëtt bi nii?
Manuma ka. Balaa moo jël sama bakken bi mu jël bosam ginaar guddi dibi bëccëg, manuma ka.
Mais baa di kam du nii.
Saab loxo jotul saa gannaaw accessoire boo nii.
Sëñ bi, sëñ bi, ndànk rek. Sëñ bi, yow sëñ bi, nu mu demee nii? Sëñ bi, ana Ablaye bëgg nekk bi moom tamit?
Ablaye ñëwul de.
Ah, war laa bàyyi ngay génn yow kese de. Gis nga ëtt bi li fi am.
Daa am mbir de.
Am nay mbir de.
Kër gi daa am mbir.
Jugal, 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 jugal.
Am nay dëkkandoo de.
Jugal, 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 jugal.
Am nay dëkkandoo de.
Jugal, jugal. Ah, sëñ bi.
Am nay dëkkandoo de.
Laay nay ànd ak yow waay.
Ablaye.
Nay ànd ak yow.
Ah.
Nay ànd ak yow.
Waaw.
Li wóorul de, wuy ma kaay nii, nii la, nii la, nii la.
Ah.
Fii la, fii la. Jéem la laal ndox nag balaa ngay tëddaat.
Ah.
Weex nga de.
Man ne.
Waaw.
Laay laay laay.
Kay leen xool kër baay dikkam ak neex. Su tàddi kër baay dikkam xanaa doo xool ndax baay dikkam neex na lool yee waaw. Kon aye.